Yow ren bi yow dong nga moom. Yow ren bi ñëpp a ko bokk.
Waaw.
Serigne Cheikh Mbeng damay kat sa ndaay de. Du kat lëful ndaay mi rek laa bañ ndax xool damay ubbi sa lëful ndaay de.
Bal naa lu leen defal.
Da su tuulu ndaay. Ruux damay ruux sa ndaay de. Ruux joosi damay ruux sa dëgg amat lëful ndaay.
Pël bi day seeg farmat.
Waaw, dem sàmmi rek ba ay 14 heures yooyu dañuy ñëw dàq nag yi bañ jege dëkk bi rek ñu bàyyi noonu, xam nga yegg si quoi ci dëkk bi. Dëkk bi nag ay sàkket a ko wër. Dafa ñëw tombeek gosi, xam nga gosi.
Gosi.
Pël yi xam nañ li may wax, gosi.
Genre
comme sombi la quoi, gosi.
Waaw, gosi.
Mais buñ ko yekkee ci leket, ngelaw bu ko ëffee day créer benn couche.
Mu mel ne lu am dax.
Lu mel lu am dax, waaw. Niw gi ne ci kaw.
Waaw.
Waaye ci biir, oh, dafay garaaw.
Day tàng.
Day tàng jër ba pare day fluide.
Waaw, day ratax.
Day ratax.
Xam naa.
Pël bi ne Fatmata addu bottaari ndi, indil añ bi. Ñu indil ko kook bi jegel ko. Mu ni tey dama sonn bi ma demee boor yële affaire yi tey moom àll bi def ngelaw torop. Kana ngelaw bi moo tax affaire bi kaw waw ni lii kana dafa sedd. Mu ne ko wallaay min kay waɗi tan mi ɗuminanima tan mañ ɗon. Mi ngi noonu daal. Sa waay ñaf kook bi ba ci taat bi tànk. Di ko guux fëkk sàkket yi dajeeg benn yaaya di dox rek mu ne ko suma kër yépp lakk nañ. Man rek maa des. Way ñu ko muye yow nag yi nag mu ne mbaar daay gi fi jaar mbaar laalul gone yi. Daay gi fi jaar mbaar laalul kale yi. Sappoor jaar gu fi. Sappoor bi yegseegul. Suma kër yépp lakk nañ, man rek maa des.
An waay fen suma kër yëpp lakk.
Suma kër yépp lakk nañ, wallaay man rek maa des. Waaj na ko waa yow nag yi sa ginnaaw nag mu ne ma ne yow daay gi fi jaar laalul gone yi.
Pa waa ji, paa bi dafa nekk ci douche bi di sangu, di wayantu, di jàng. Xam nga douche dafa am écho, day neex. Sooy nekk ci douche bi di kii rek, affaire yi neex gayan. Mu romb benn jàng rek ñëw këf micro bi gayan. Commencé jàng gayan, waa jug fi ak sa baat na xam ne nañ ko def ci douche.
Sa jàng ne mu naan ko.
Bu ñu xoolee ci sama ginnaaw tuuti da ñu ngi wax ak police yi commencé waat na, yéen a ngi koy gis, man sax damay daal di daw fexe daal ba.
Ñett 23 5000 perte. Dimanche ñett 5000 23 perte. Ma ne ah, dese des 3000 nag. Ne xanaa tey nag xaaral ma dem lekk ko sax féexal sama xol. Ma ne ah, du nga Yàlla ba wax na. Te saa bu ma ñëwee man rek laa laajte mu ne ma perte nga. Saa bu ma ñëwee moom la laajte mu ne ma perte nga. Ma yor las 23.
Li ngay tunga ne baaxul. Li ngay tunga ne baaxul. Merde, li ngay tunga ne baaxul. Jàppal temps yow. Déglu. Patakun ko kid base. Patakun ko kid base. Run. Run.
Mais man damay ñaan Yàlla cat bañ mu dugg parce que fan yi li may sañse.
Tu as parfaitement raison. Yàlla bu la cat dugg.
Lii lan la? Adji Sarr nee na ci massage bu njëkk ba day Ousmane Sonko daf ma ni xàmmee nga ma. Est-ce que xam nga ni xale yu jigéen yu baree bari bëggoon nañoo nekk sa place? Yaa mën a moom Adji Sarr yemu ca dee déedéet, parce que nee na bi ko Ousmane Sonko violé ñeenteelu yoon ba yónnee na ko sax message, waaye moom Adji nee na daa supprimer message bi. Yaa mën a waaw. Yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne waaye man li may laaj yow koo xam ne dañ lay siif benn yoon, siif la ñaari yoon, siif la ñetti yoon, siif la ñeenti yoon, te saa su ne yaa ngi toog di xaar ki nga xam ne moo lay siif te waxoo ko kenn. Aya bi mag sa talaa ko rus. Aji wàññil jaan gi, aji wàññil siif gi, ñeenti yoon ngay toog di xaar rek waa ji di ñëw naan daf lay violé di lay siif, lu tax waxu ko kenn? Direct News de te gis nga ñaareelu masseuse bi day ay sadaba. Waaw, dem na wax seen patron boobee ne ko aji waa ji doon wax ak maam daal da ko doon laaj naan ko ndax Sonko daanu na ak yooyu, ndax yëg na boppam. Waa kookee doon wax ak aji kana box boobu li ne en tout cas Pape Sagna Mbaye day seetal.